Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.
Dafa am yu fi jàll yoo xamante ne ni ñaari mbir dinaa ci sànni ay kàddu rek, comme ni ko Malick waxee, gëj naa génn, waaye mbir mi léegi seetaan da cee dàq di ci wax. Bu ñu demee ba bëre bi jaxasoo, seetaan moo ciy dàq, ndax booy seetaan ci ngay mën a gis action yu bari. Waaye seetaankat yi dañoo jommi léegi, Sénégalais yépp a jommi. Macky Sall doy na njuuma, Macky Sall doy na njuuma. Yàlla mi ko bind rek moo ko xam, waaye Macky Sall gor ñëpp la dindi seenu ngor, yàq leen yaxet. Sëñ Omar Diagne wax na ko bërki démb, Ismaïla Madior Fall, Macky Sall daf laa futti dung, waaye du moom kenn la def loolu. Futti na gor yi, yàqal gor yi, yàqal Sénégal. Xam ngeen lu tax? Man li ma jàpp mooy Macky Sall gor ñi mu yàq, Ismaïla da cee bokk. Li muy def amul expérience, bu ko amoon ni Farba Ngom lay mujjee, ay milliards, ay hectares. Farba toog na ci télé ñu ne kon suuf suñu dagg Cees, mu ne Macky Sall moo ma may, mu pare la ca des maa ko jënd. Waa ku mën a jënd ay hectares wala ay kër, ay terrain yu ñu piqueté ba pare kay, bi yeewoo ñu may la. Ci gàttal, Sénégal li fi lëj ci 12 ans yi, 50 ans réparé wu ko. Yal nañu Yàlla dimbalee ba ñii ko yor commencé ko jubbanti, nañ ca def lu ñu man, mais bu ñeneen ñëwee ñu continuer. Mais fii ñiy dund tey foog ñu dee lu yàgg, njaboot geneen ngiy des, bu leen Yàlla dimbalee njub gi fiy xor-xoral ak néew continuer fi, ñooña bu ñëwee mën nañoo doon jikko yu baax. Waaye ñi fi dëng tey te judd ba pare, tey ji may wax vocal bi laa wax ne le 1er mai 2025, ñi nga xam ne judd nañ le 30 avril bii passé laa wax, ba bañuy dee, ndëngte gii di fekk ñooñoo ngi dund luy naqaree setal la ci famille bi. Nañ aspéré ci beneen génération, ñi fi dëng moom sayee, te di fekk ñu ngi dund te am possibilité, ndëng gi day continuer. Waaye li ko gën a yàq nag, li ko gën a yàq, Macky Sall gouvernement am ci la bokk. 12 ans yii Sénégal yàqule ci gouvernement Macky Sall, am mboolem li yàqoon Sénégal, li fi yàqu ci 12 ans ko ëpp, te 12 ans yi li fi yàqu 50 ans réparé wu ko. Beneen génération rek, beneen génération rek, buñ leen tëjoon ñoom ñëpp tànk deewuñ, bu leen am confiance ne ndëng gi dina jeex, ndax ku ne lay laax ci ndëng gi. Kilifa ci fànn gu ne, jàng ba am xam-xam doon kilifa, ñu xool la nome la kilifa, nga màgg juddu fekk fi dara doon kilifa, nga am xam-xam doon kilifa, ak kilifa goo mën a doon, aada ak cosaan ak garaat ak ñoom ñëpp am na ca ñoo xam ne takkal nañ leen jikko joo xamante ne ci nguuru Macky Sall gi moo leen ci dugal. Ismaïla Madior Fall mi ci la bokk, kilifa la woon ci njàng, kilifa la woon ci université. Boo koy xool dalay jaaxal sax kii kan la. Aïssata Tall Sall mii ñëw di wax bi mu yor ministre de la santé, taxaw na fii ne docteur yi nee nañ bal bi rey xale yi du balu policier. Bal moom yaakaar naa ñi médecin balistique ñoo koy, wala ñi nga xam ne ñooy toppatoo mbirum bal ñoo mën a wax bu kan la. Dañoo demoon ba ñoom li ñuy juum sax ak erreur yi ñu def duñ ci rendre compte, parce que bu fekkee li ngay wax du dëgg, day difficile trop pour nga mën a wax lu cohérent. Ma jeexalee nag ci Oustaz Modou Fall, moom ndeysaan jàmbaar la, xam naa dañoo bëgg ñun patriote yi. Waxam ji yëpp li ma ci gën a jàpp mooy li ci gën a reelu mooy ñun ñu ngi sonn te xamuñu Diomaye, xamuñu Ousmane Sonko, wala ñoom sax xamuñ ñu. Xam nga moom lan mooy problème am? Mooy buñ ko xamee affaire am dafa baaxoon ca nguur gee, ndax lim box boxlu bañ xam ko, moo tax mu yërëm ñu. Moom jàpp na ne pour nga mën a jariñoo nguur gi foog ñu xam la. Oustaz Modou Fall, li la gaa yi waxandoor mënuma cee teg dara, waaye li mu bëgg nga def ci sa bopp ne nguur Bu melee nam war a mel, ña ko xamut sax ñoo ko war a gën a jariñoo. Ku bëgg nguur gu baax, bu dee jubal a tax a jóg, waroo fexe sax mu xam la. Ndax nguur ak loraangeem ak njariñam, ñi ca war a gën a mën a ëppale ñam xamut la war a doon. Waaye li tax nga mel noonu nag mooy naar bu ndaw lu mu wax rek ca gàdd ga la ko déggee. Nguuru Macky Sall nekkoon na nguur goo xam ne boo leen xamut xamuñ la doo ca mos. Loolu moo rayoon ñëpp, moo taxoon ñëpp bëgg koo xam, ñi ko xam ñëpp jekk, ñi ko xam ñëpp di def ay luq njuur, ñi ko xam ñëpp di reyal askan wi lu leen neex te du mujj fenn. Nit taxaw na fii bokk ak Macky Sall doon ministre am, may Macky Sall jabar, tax mu ne man bu ma yoon wooyee du ma wuy ji, ak yeneen ak yeneen. Barki démb la ñuy signalé ne doomam am na suuf su ko Macky Sall may mu def ko ci turu keneen, ñu jaay ko 10 milliards. Farba Ngom bi Macky Sall doonee président wala ba mu koy waaj a doon lañ ko doog a xam. Bokk ak Macky Sall jege ko tax na mu am. Oustaz Modou Fall bala jabar jee jox 3 millions suukaru koor, jege ko ak ñu xam la moo tax nga yërëm ñu. Li ngay wax exactement looloo ne ci sa bopp bi, yow da ngaa gëm ne ku Sonko xamut Jomaay xamul la doo laal. Loolu nag ci nguur yu njëkk ya la nekk, nekkul ci gii. Jomaay xam kenn ci Sénégal wala Sonko, ñoom loolu intéressé wu leen. Li leen intéressé mooy territoire sénégalais bi, li fiy sénégalais te ne fi, même ay étranger nañu fexe ba ne ci jàmm, dund dundin boo xam ne jafe-jafe sénégalais yi dina wàññeeku. Daañu leyal seen bopp, faj seen bopp, yar seen bopp, aar seen bopp, génneel xaalis seen bopp, di liggéey te duñ am soxla ci tubaab yi. Biñ fi toog léegi 12 weer liñ fi génn jëm ci tubaab pour sàkku ji fa ndimbal, soo ko analyser ak Macky Sall benn weeram ñoo tolloo. Taxaw na fii di bàkkoo damaa dem France di lebi xaalis, ñu jox ma lu ëpp la ma yaakaaroon ci ay bor, te bàyyiwul noonu la continuer ba suuxal réew mi. Ku déglu li Mimi Touré wax mooy danoo dem a dem ba kenn ku ne la nga dencoon moomatoo ko. Xam nga yor 900 bor denc junne ne bu junne nga yor ndax sa bopp la téeméer nga dese. Looloo ñu dal. Yéen Yàlla boole ñu dimbale te saxalal ñu ndimbalam. Oustaz Modou Fall, li nga wax mooy li ne ci sa yóor gi, da ngaa gëm ne nguurug Jomaay ak Sonko moom da nga leen di xam doogal laal, parce que ci nguur googu nga jekkee woon te ba léegi looloo la jàpp. Ku ne jéem nga koo xam ngir jekku. Yow yaay ki nga xam ne dangaa gëm ne nit ki boo ko laalee rek am. Te it dégg naa ñuy jëw ne ñi am xarit rek ñooy say xarit, amoo benn xaritu miskin. Bu dee dëgg la, dindil loolu, demal xaritu miskin, ndax am na ñoo ëppale, jéemal a dimbali kenn. Bu dee du dëgg, jéemal nga góorgóorlu wàññi sa xarit yi ñi am, demal lijjanti ji loolu. Ñoo ngi lay siyaare Oustaz Modou Fall, yal na Yàlla jubbanti la, waaye du yomb nag, parce que li ci sa yóor gi li ko fonde mooy koo jege rek mu may la, ku am nga riisu ko ñu may lay kër. Te gis naa ci say wax ngay tudd turu nit ne may na ma kër, waaye maa ko tabaxal sama bopp. Beneen vocal wala beneen vidéo nga taxawaat ne moom moo ma jox ma tabax. Yooyu yëpp ci ndëngate la bokk. Gis nga sunu yóor yi lu ci duwul dëgg boo ko waxee tey day effacé wu. Moo tax nit ki buy fen boo ko laajee bu dikkee police ñu laaj ko, bu dellusiwaat day waxaat leneen, parce que li muy wax newut ci bopp bi, dañ ko faa taqal rek, buy pare day effacé wu. Waaye nit ki lim dund du dañ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.